Wax nii donc waaw, ba bàyyi la nga terminer.
Kon dama gëm ne kon.
Mais tool yi foofu rek la am wala am na feneen i tool?
Ah, man naam, ke Agnam la wax. Am na ku wax Agnam, léegi mu leer na.
Léegi kon li ma gëm.
Gars yi sérieux wuñ.
Kon rapport bu mel noonu, buñ ko ci épinglé, lu toll ni am réew ñëpp di ci wax ay at, mu indi woon fi polémique bu rëy. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne bakkanam mënoon na cee rot. Ki nga xam ne moo di avocat am dund ci jafe-jafe boo xam ne bakkanam mënoon na cee rot. Réew mi nekkoon ci kaaw ci jamono yooyu. Fan yooyu amul benn entreprise wala kenn benn sénégalais bu waroon a xëy xëy te tënkuñ la. Sénégal perte ci ay milliards. Kon bu ñu demee ba tey ñu bëgg a wéer ngànnaay yi ci noonu, loolu ak li sénégalais yi wax ak li ñuy laaj bokkul. Mame Mbaye Niang dafa indi réew mi ay guddi yoo xam ne dañoo nekkoon ci guuta. Kon tey dañu soxla nag tey suñu état bii nga xam ne daanaka coono yu nekk ñoom dund nañ ko ci. Te ñoom ñoo bëggoon mu leer, soxla nañ mu leere ci ñoom, ñu tegal sénégalais yi ci table bi nañu xaalis bi fii la dugg, fee la dugg, benn fay na ko wala ci lii la ko dugal, wala rapport bi wér na wala wérul. Loolu ci état bi ci lañ koy xaar.
Alors Ci ñoom lañ koy laaj.
ci ñoom lañ koy laaj.
Bokk na ci laaj itam mooy Saa Wolof fi mu toll nii, lii nii ginnaaw lii nga xam ne lim ñu dundaloon ci at yi ñu génn bëri na lool sax liñ ci dund ci coowal Prodac. Ndax ban jàngat lañ ci war a mën a daal di jëlee ci lu jëm ci wàllu transparence, reddition des comptes, ci gestion wu fonds, mooy li nga xam te ne koppar gu ñëpp bokkul?
Waaw, non, xam nga dafa am bi Macky Sall di doog a toog, daf ne woon CREI pour ñële la, OFNAC pour ñun la. Su OFNAC doxaloon li mu war a dox tey kenn, parce que président nga, da ngay am PM tabbu maanaam, wala nga tabbaat yeneen jëwriñ yooyu ñu doog a tabb ay mandoxal, maanaam ay directeur yoo xam ne ñooy nekk ci service yi, ci pekk yi, maanaam bureau yi. Ñooñu tey pour kenn bañ a am fitu sàcc mooy lii nga xam ne moom la président Diomaye indi slogan jub, jubal, Yàlla na ko suñu borom defal, ndax jub mooy jubbanti bi sax du ko jar.
jubal, jubbanti.
Boo jubee jubal rek, keneen ku dënkoon ku nekk ci mbir yi moom day jubbanti ko, mooy jubbanti boppam.
Boo jubee sax da ngay jubal.
Non, mooy jubbanti boppam. Non, dama ne boo jubee, daf ne jub jubal, damaa jub ba pare di jaarale mbir mi yoon. Boo jubee ba pare taxaw, ndax mooy wane ne yow doo def intervention. Sa militant du def naka sudul noonu nga di ko sàng sutura wala maanaam di ko kii bu defee dara. Foofu tamit laay la bon, danañ ci ñëw parce que dama gis benn cas Azoura Fall boo xam ne ci bi ñuy def prestation de serment mu am jëf ju mu def ju ñaaw, di ko jokkalante ak gendarme. Loolu c'est à dénoncer. Parce que bu fekkee da nga ànd ak président Ousmane Sonko, ñu lay tudd di ko tudd, war nga defar sa comportement. Jamono yi président premier ministre Ousmane Sonko dafa focus ba yu bari talu ko. Man bokk na ci loo xam ne parce que dama doon nañ ko dalal ci ay plateau, may jàpp ne kuy doog a génn ak torture yi ñu leen def ak yooyu yëpp mën naa fëkk sam xel, da nga soxla ko dalal sa xel wala yu dem yu baree bari nga comprendre ko ci. Mais am na ci yoo xam ne nag day bëgg a doon tay taylu, dañ ne luy naanu yuur su yeggee ci doq dàq ko nag day daal di jot. Te def na ko bi mooy ñetti yoon yaakaar naa. Beneen bi mi ngi xëy di dal ci ay kay nit di saaga comme pas possible. Loolu noonu tey damay wax ne nañ ko teg ci yoon, nañ ko teel a woo yedd ko. Sinon wax dëgg yàlla li mu defoon nag keroog, man dama ne woon bu ma nekkoon alkaati keroog, même bu dee keroog dañuy doog a toog fraîchement ci kii bi nangam, dama koy jàpp teg ko nële ci bureau boo xam ne wala fenn, parce que édifice yooyu dana am foo xam ne mën nañ la fa tëjandi wala nangam ba nga nekk nit, wala buñ paree ma doog laa génne. Même cinéma sax boo fay déconné am na fu ñu la daan yóbbu les vigiles wala nangam, fu ñu la yóbbu teg la fa. Bu fekkee ne xelam dafa nangama dañ koy teg, parce que yooyu buy commencé di am, bu fekkoon Macky Sall, parce que Mame Mbaye Niang mi xam nga lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga. Bi ñu jëlee régime bi mu changé ci jamonoy Ablaye bañ toog, dañu pare benn télé dalal leen, ñoom ñu nekk entre ñi nga xam ne ñoo doon combat ci affaire yi. Mi ngi mel ni ñun ñu dalal ñu rek. Kii di toog mu naan ñun moo daan taal fii, maa daan def nii, waa ñee jaar nee, man ma jaar nii di te kat moo gënoon a doon a buqat daanaka ci combat bi doo ko ci woon gis moom Mame Mbaye Niang. Loolu noonu biñ koy wax am na sénégalais yoo xam ne comme waa da ngi doog a daanu ak yooyu, seetluwuñu li Mame Mbaye Niang doon wax ak yu demee noonu, mais ñu bàyyi tey moo dem ba mujj gi muy yëg suñ doq. Moo tax loolu noonu liy tax doo dundaat lu mel noonu, transparence di teel a am mooy képp ku nekk ci sa njaboot da nga koy teel a yamale, mu teel a xam ne mbir mi du na woon rupture moo am. Rupture voudrait que loo xejji xejji ci mbir bokk ci bokkal ak président Diomaye ndey ak baay, soo defee naka su dul noonu dañ laa war a teg ci yoon. Loolu mu am transparence ci côté boobu lay daal di tàmbalee.
Tàmbale.
Léegi nag li nga xam ne moo am Ma delluwaat tey ci président Diomaye, li mu ne jub, jubal, jubanti. Moom jub na, ñëpp xam nañ ko. Mi ngi jubal mooy te jubal mi ngi ci, parce que ñëw na bind way ndere tas ko ci mbooleem ñu nekk ci càmm gi, moom ci état fon nu mu tudd administration bi yëpp. Loolu mooy dànkaaf, mooy man kat, parce que dafa waxoon ci campagne am nag ne protection des lanceurs d'alerte. Lii sëñ Nourou laay def nii lanceur d'alerte la. Sëñ baa ngi may wax sànq Xaadim Seck ak keneen ak keneen ak keneen.
Seck. André Modou Ndaw.
Li ñuy def ni xam leneen luñ xam aayam añam wala nangam ak nangam, loolu ci lanceur d'alerte yi la bokk. Suñ ko jëlee teg ko léegi li dal ñële, léegi loolu président Diomaye daf ko traduire par acte ci posture am ak posture premier ministre, lépp dafay daal di wane lu mel noonu. Kon képp ku nekk ci yow da nga xam ne président Sonko ba muy ba tey, bu may wax président Sonko nag mooy bu ma delloo di wax loo xam ne Sonko ci démb la ko def. Damay prononcer le mot président mooy ci loo xam ne ba muy nekk maire Ziguinchor. Du ma làq kenn, képp koo xam ne nangam bu dee 5000 francs la sax da nga ko nangam, te jàpp naa ne loolu mooy li am ba tey. Te ndax te posture am ba nëga ni mi ngi baax, loolu la wane. Kon comportement boobu ba suñ ko continuer exiger ko ci seen bopp, te jàpp naa ne ak seen i bokk ak seen i jegeñaale, keneen du am fitu boo fa bokkul, doo fa am fitu def ni ñoom. Beneen bi nag li ñu doon wax muy kaaw Mame Mbaye Niang, ñii ngi wax li mu def Ousmane Sonko, mais man li ma def nag, sama maam xëy na wàccub liggéey, Aram Ndiaye moo ma yar, ma bëgg ko lool, war a dem ñëw war a dugg ci suñ kër niñ daan barricade fii. Loolu tamit war nañu def séparation de pouvoir, lu ma gëm la te ñoom lu ñuy def la, loolu dal naa ci sago, muy ba nga xam ne yoonu premier ministre wala président wala dem ci kilifa nit naan ko waxal ci kii nangam nangam dootul am. Justice moom boppam, te ku la jëlal procureur Ousmane Diagne defal la ko ministre, jàpp naa ne kooku nit du dem ci moom di ko wax wax yi ñàkk fayda. Même bu doon président Diomaye daa jékki-jékki cuubu sax, xañ na day dàq ministre Ousmane Diagne ba pare doog koo man. Te heureusement biñ yemee. Kon loolu danañ ci am dalu xel. Man bi ma ñëwee di dem dañu barricade def foofu, ma ne leen ci kër gi laa jëm. Ñu ne ma kon moto bi fii lay ne. Ma ne ko man moto bi ci parking souterrain bi laa koy gaare, oto bi ma war a dugg ngi nii ci station bi ñu gaare, fa laa war a dugg, fa la ma tee. Daanaka bu du woon beneen waay bu am xel ci ñoom boo xam ne ma nga fee di doog a ñëw, bu doon ñett ñi ma waxal tey dañ may pare làq ma jant. Même jour biñ kee Ousmane Sonko, jour boobu laa dund loolu. Kon conséquences yi bari na ñoo xam ne nii dañ ko dund. Kon justice na trans na moom boppam, séparation de pouvoir bu xasee am, mbir mi di doxal fee, l'exécutif nekk fële di doxal, bu boobaa kenn du ne mbir mi pay pay lool, parce que Ousmane Sonko moo am lante woon ak Mame Mbaye Niang. Bu ñu am na nu ñuy tegee justice bi nii ma gis ñu tege mu am bis bu ñu demee di lijjanti mbirum, kenn du ci gis ne Ousmane premier ministre la tooñoon wala nangam nangam ak yeneen dossiers yi. Kon daal mi ngi baaxandi, yàlla na gën a baax.
Amin. Alors ci noonu sax laay tàbbee ci beneen ponk bi, mais transition bi, la transition est bien faite ak kii di Saa Wolof Al Amine Dramé. Ci jamono ju ñuy waxee naan cour des comptes neenal na kii di Mame Mbaye Niang, donc ci waxtu woowee ñu gis kii di le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Donc d'abord sax mu ngi njëkkee ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu yëkkati ab bataaxal bu mu jox liggéeykat yi di ci wax jub, jubal ak jubbanti. Ah, Ousmane Sonko itam bind ak beneen bataaxal gum leen di soññee ngir ñu gën caa dox, ñoom liggéeykat yi nekk ci fonction publique. Donc ndaxam day wane ne rek fi mu toll nii ñoom fi ñu teg seen tànk foofu la, ak ni ñu bëggee réew mi dox, faaw jub ak jubal jubbanti googu mën cee am. Ak lan la ci diine wax itam?
Waaw, xam nga boo gisee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jéggalu bu baax.
Jéggal lañ.
Di wax ne dafa bokk ci xeeti jaam yi nga xam ne lu ñaan yàlla nangu ko, mooy njiit lu maandu. Xam nga ku ñu tooñ bu ñaanee yàlla, yàlla da koy nangu. Waaye njiit lu maandu aussi nga xam ne dafa fas yéene li muy doxal digganteem ak réew mi ñu ko dénk, mu doxal ci maandute, kooku lu mu ñaan yàlla da koy nangu.
Da koy nangu.
Moo tax maa ngi wax ne ñu jottalil ma bu baax a baax a baax monsieur le président de la république Bachir, ne ko ñaanam dañ ko soxla. Fii ñu toll nii, comme moom boroom loxo yu set la, ak tamit niñ ko xamee, maanaam ñi ko xam yëpp ne nañ du lekk lu lewul. Mook président Ousmane, seen ñaan fii lañ ko soxlaa. Damay wax ne bokk na si li ma sante yàlla.
Président Ousmane, coono yi mu dund yépp, kenn mësul dégg mu ñaan Yàlla ñi ko tooñ. Loolu ci grandeur la bokk. Xam nga am na ñoo xam ne boo leen tooñee, bu seen xol tàngee rek dañ lay ñaan Yàlla. Te seen droit la. Su fekkee amuñu kenn ku leen fayul, amul yoon, amul ku leen aar, Yàllaa fi des, dañ lay ñaan Yàlla. Mais Ousmane, maanaam fitna yi ñu ko teg yëpp, kenn mësul dégg mu naan Yàlla, Yàlla na nga rëbb Macky Sall, Yàlla nag ma fayul ci Macky Sall. Loolu amul. Léegi ñaan googu mu dëxëñoon nag denc ko, fii lañ ko soxlaa.
Fii lañ ko soxlaa.
Waaw, man dama jàpp ne actuellement tey bokk na ci ngànnaay yi ñuy jëfandikoo ñoom. Ñoom ñu ñaan. Waaw, dafa am sama benn rakk bu ne ma keroog ci julli gi, bi mu gisee Bachir yëkkati loxo yi di ñaan, nee na bi ma xoolee loxo yi, xool kanam gi, damaa am yaakaar. Ma ne ko effectivement ñoom dañoo bokk si ñi nga xam ne bu ñu ñaanee Yàlla nangu ko. Moo tax yéen bii leen Yàlla yen tey, balaa ngay dem ci Samba ak Demba ne ko ñaanalal réew mi, yéen ñaan leen. Xam nga mos naa ko wax Jóob tey.